Def waxtaan wi mu waroon a jëm ci at tarbiyatu wa tarqiya fi taalimi Cheikh al Xadim, waaye mu mel ne ngànt da koo dab ba tax na nañ ko bëgg woon du demee noona. Waaye ki nga xam ne moom moo toog suñu wet di Sëriñ Samb sa Abdourahman, moom itam nga xam ne sax moo waroon a taaliq ci waxtaan wi, te moom mu doy ci sëkk nag, moom rek la ñuy far jox mu defal ñu ab tënk ci tomb boobu yi nga xam ne tànnoon nañ ko ca Sëriñ Mbàkke Abdourahman waroon ko waxtaane. Bu ci waxtaanee ba noppi, dinañ jox Sëriñ Afiya Ñang moom Sëriñ Mouhamadul Mahmoud Ñang mu def ci ab commentaire ci li nga xam ne moom la doon waxtaane. Kon mu mel ne waxtu wi jege na, waaye bala ñuy julli rek faaw danañ tàmbali ci niñ ko baaxoo tàmbalee ci jotaay yi, tàmbali ko ci alxuraanul karim ak lenn ci xasiday sëriñ bi. Ki nga xam ne moom moo ko war a taxawee di Sëriñ Xaadim Mbàkke ak Sëriñ Hamdi. Kon mën nañoo jege si ngir jàngal ñu dara rek ci ad-dikrul hakim bala ñuy continuer ci jotaay bi. Ki nga xam ne mooy Sëriñ Fall Mbàkke Abdul Xaadir itam mën naa waaj jege si ngir bu ñu noppee mu mën cee jàllale ak xasida ngir dalale ko gan ñi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس، كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. صدق الله العظيم.
يا ربي بالمصطفى المختار من مدر سفي أمته في البدء والحضر. يا ربي بالمصطفى المختار من مدر سفي أمته في البدء والحضر. يا ربي بالمصطفى المختار من مدر سفي أمته في البدء والحضر. عليه صل بتسليم بلا عدد في الآل والصحب واعصمنا من الضرر. هدمة المصطفى عما يجر لهم سوى العبادات واعصمهم من السرر.
واصرف لغيري ما الشيطان في أبد، ولتكفيهم كل من يسوء من البصر، ولتصرف الداء عن مرضى الجميع، واصرف لهم موجبات الأمن والبصر، واجعل قلوب ذوي الإسلام في أمن، ولتكفيهم كل ما يفضي إلى الغرر، وسل دابا بتسليم عليه بمن لو انتموا، ولتجد بالصف والدرر، وسل دابا بتسليم عليه بمن لو انتموا، ولتجد بالصف والدرر، وسل دابا بتسليم عليه بمن لو انتموا، ولتجد بالصف والدرر.
Xam naa ni xasida la goo xam ne xasida gu gàtt goo xam ne pour dañ koo defoon ngir di ci dalal gan yi ak di leen ci sant bu baax a baax. Mu ne: assalaamu aleykum, noo ngi beral sunu cant ci buur bi nu bind melal. Assalaamu aleykum, noo ngi beral sunu cant ci buur bi nu bind melal. Sunu buur bi nu may ba nu fekk fi waat bi la bis mu di xéewal gu màgg ta dal. Julliwaat ci yonente bu tedd ba gën ak i saxba ya ak ñoñ ya Yàlla gënal. Dellu njukkali ak sant mbër ma fi man Seyxu Bamba mi tër bépp noon bu nu fal. Di nuyu ku fi teew, mag la mbaa mu di naw, mu di góor baa jigéen, noo ngi koy tatagal. Di ko wax naa ko ahlan wa sahlan marhaban bikum, di ziyaara bu wér di dalal. Di ko wax naa ko ahlan wa sahlan marhaban bikum, di ziyaara bu wér di dalal. Sëriñ bi de ak ahlu Sëñ Xamdi gépp la mbég nañu mbégte mu rëy di béral. Seeni xol sedd na, seeni xel dali na, ngir ne mbokk yi ak soppe ya kenn desul. Di beral ñii ñu tudde ko cant ziyaar, ndaxte ñëw bi ñu ñëw riis na, sedd na xol. Bisu fàttaliku ki nga xam ne dee su ko fàttali, saadix murit bu matal. Jeexi tàkk ci gëm Yàlla ak bëgg ko, di misaal ci woyof, di misaal ci dëggal. Ku ko teewal dees na ko berne ci ruux ak ci jëmmu yitam, de duy ko yóbbal yu tal. Noo ngi dellu di wax marxaban ku fi teew, dalal ak jàmm, tey di nga seddati xol. Noo ngi dellu di wax marxaban ku fi teew, dalal ak jàmm, tey di nga seddati xol. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kilifa yu tedd yi toog ci jotaay bi, noo ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaare, di leen ndokkeel ci jotaay bi, di jiital nag ñaanal suñu kilifa muy Cheikh Mahamadou Mountakha, xafizahu llahu taala wa ayyadahu wa nasara, di ko ziyaare, di ko ñaanal Yàlla mu yàggal ko fi lool te yokk ko wér. Di nuyu bu baax suñu mbokk, suñu xarit Cheikh Mahamadou Fadil mi nga xam ne tey mooy toog jotaayu Sëriñ Hamdi Moustapha ak mbooleem njaboot gi. Di ziyaare bu baax it délégation bi jóge Touba, jóge kër Baye Touba Mbàkke, ci ay bokk ak i wëllëre ki xarit ak i taalibe. Di leen ziyaare bu baax a baax, di leen ndokkeel it ci li nga xam ne noo ko bokk. Di am mbégte ci yëkkati ay kàddu ci jotaay bii. Xam naa bala ma jàll sax ngeen may ma ma ziyaare sama xalifa bopp, sëñ Alaaji Bousso, mi nga xam ne ngi toog ci jotaay bi di suñu kilifa, tey tooge fii jotaayu suñu Moor Soxna Bousso. Ko ñaanal moom it Yàlla yàggal ko lool te yokk ko wér. Di ziyaare kilifa yëpp. Fii nag moom Sama jël fi kàddu xëy na lu nu dab la, ndax day barab boo xam ne moom dañu fee dëkk. Kër gi Sëñ Amdi Moustapha suñu waajur la, boo xam ne li waajur di defal doomam moo nu ko defal. Waaw, loolu bu ma ko waxee rek ñu bari dinañ xam, mag ñi dañ xam li ma ci jublu. Kon nu yaroo fi, yaroo ci loxoom, xam ko lool, man boog xam ci moom lu bari. Waaye ki nga xam ne moom lañ tudde bis bi, jagleel ko ko, muy Baye Touba, ñu di ko ñaanal moom it ni ñuy ñaanale suñu waajur Amdi Moustapha, suñu boroom yokk leen leer, suñu boroom yokk ngërëmam ci ñoom, suñu boroom taas ñu ci seen barke. Moom it ni ñu demee woon, jàpp naa ne umpul kenn ci ak mbokkoo waaye ak jaxasoo. Du ma fàtte mukk ne bi Yàlla baaxee ma ma bindub kaamil, moom moo ma yóbbuwoon ci Sëñ Abdou Xaadir, sama kaamilum ñaareel. Kaamil bu njëkk moom sama baay ma yóbbu jébbal ma Sëñ Abdou Xaadir ca Baxdaad. Waaye bu mu bindaatee kaamil si Baye Touba ci laa jaar jox ko Sëñ Abdou Xaadir. 3000 yam ma Sëñ Abdou Xaadir jox, ci laa njëkk a xottee daraay basin. Loolu duñ ko fàtte, mu ñu jaxasoo woon lool. Kon bu amee bis bu mel nii, ñu sàkku ma war ci yëkkati ay kàddu ci kàddu yoo xam ne suñu wëllëre, suñu mbokk Sëñ Bakka Abdourahmane moo ko waroon a def, waaye ngant dab ko. May sàkku ñu ñaanal ko Yàlla yokk ko wér, yokk gudd fan, gën a barkeel xam-xamam. Xam ngeen ne waxtaan yu mel ni moom waxtaanama. Xëy na kon dañuy jiital jéggulu rek ci xëy na lépp lu ci nekk ci ak matadi ak ñàkk a leer. Liñ ci bëgg a tënk rek mooy niñ tuddee woon mawduu bi, thème bi mooy at tarbiyatu wa tarqiyatu fi taalimi Cheikh al Xadim, mooy yar nit ki, yéege ko. Loolu nu ko sëriñ bi jàngalee. Loolu nag liñ ciy jiital rek mooy di fàttali ne lu mat a wax, lu mat di waxtaane la, ndax nag mooy yoonu murit. Ndax yoonu murit buñ ko dee wax mooy fi sëriñ bi jaaroon ak ñim àndaloon doon leen defar. Loolu moo mujj ñu tudde ko yoonu murit. Kon mooy fi mu jaaroon te sëriñ bi amutoon benn yitte bu may defar doomu aadama yi. Kon loolu moom amul lu ñuy waxtaane lu ko gën a farata di ko nafar saa bu nekk, di ci natt suñu bopp waxtu wu nekk, di ci gën a dolli ko waxtu wu nekk. Ndax mbir la moo xam ne maanaam kenn du ci am ab dayo, kenn du ci am ab dayo. Ndax xam naa bu dee tarbiya, defar doomu aadama, féef bakkanam mi ngi ci kaw suuf, dana soxlawoo ak defar. Xëy na niveau defar yi ñooy wute. Tarqiya ko it, loolu it du wees. Te loolu it lu ñu war a bàyyi xel la, ndax moo doonoon yittey mag ñi. Waaye yittey mag ñi mooy yegg ci seen borom. Ndax sëriñ bi dafa waxoon ne li ko taxoon a jóg mooy yóbbu nit ñi ci Yàlla, jaarale leen ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nawaytu qawda man yaluzuuna biya ilayka ma sunnati xayril anbiya. Sama yéene man Sëriñ Tuuba, du ma bàyyi kenn naan ma nangam nangam ko taxoon a jóg, nangam la yéene woon, nangam la bëggoon, lu ci werante. Waaye moom ba mu ñëwee rek la définir fam jëm ak nam fay demee, mu doon lu leer nañ. Ku bëgg a lëndëmal, yaa bëgg a lëndëmal, waaye sëriñ bi moom dafa teel a wax fam jëm. Sama yéene man Sëriñ Tuuba mooy ñi wéeru ci man, ma wommat leen jëme leen ci yow Yàlla, jaarale ko ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nawaytu qawda man yaluzuuna biya ilayka ma sunnati xayril anbiya. Kon bu jógee di yóbbu nit ki ci Yàlla, yóbbu nit ki ci Yàlla, fu muy tàmbalee tarbiya ko ak tarxiya ko. Te loola mooy li mu wax ne da cee am ndigalul yonent, da koy am ndigalul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu sëñ Mat Lamin Jóob wax na ko ca Irwa un Nadim, wax ne da ko Yonent bi dafa tuñanteeg moom ne ko rabbi asxaabaka bil himmati, yaral sa ñi nga àndal ci yitte ju kawe. Wax na ko ci Majmuwa bi it ne suñu borom moo ma digal Yonent bi moo ma digal ma yar ñi nga xam ne ñoo ànd ak man, kenn ku nekk ma wàccee ko ci wàccuwaay bi nga xam ne moom la yellool. Kon ca daana wax ne kat wa daa'iyan ilallaahi yomb na lool, waaye bi iznihi mooy li jafe. Woote bi mën naa bari, waaye ki am ndigalul woote, te moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko joxoon ndigalul woote, wa qaala lii qul bi luzi, wool nit ñi ñu ñëw wéeru ci yow. Kon yar ci yitte ju kawe, bu ñu dee waxee yar nag, baat boobu ñu bañ koy fàtte, mooy himma, yitte. Yitte maanaam yitte ju kawe, ndax yitte ju kawe ci la lépp nekk, ci la lépp nekk. Nañ koy bàyyi xel bu baax a baax, am yitte. Kon moom Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu bi mu jógee rek la wane ne kon li ko tax a jóg mooy mission yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom it li tax Yàlla yónni ko mooy defar nit ñi rek. Wallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata. Kon tazkiya, defar nit ki mooy tax mu yéeg ci Yàlla. Mais àgg ci Yàlla it mooy lan? Ndax lu bari lu ñuy wax la rek. Àgg ci Yàlla ndax barab la booy àgg, ndax espace la booy yegg, wala lan mooy àgg ci Yàlla? Ñu war a xamuñu. Sëriñ Tuubaa am na fu muy jàngale àgg ci Yàlla mooy da ngay dem ba amatoo sa bëgg-bëgg, mais bëgg-bëggub Yàlla mooy sa bëgg-bëgg. Da ngay dem ba doo gisati dara lu may suñ borom subhanahu wa taala. Doo yëkkati, doo teg, doo jóg, doo toog, doo yëngatu, doo dal ci lu dul ngërëmul suñ borom subhanahu wa taala. Ki àgg foofu nga xam ne xàmmeetul dara, amatul benn jikko bu ñaaw, kooku mooy ki nga xam ne moo àgg ci Yàlla. Ni ko Sëriñ Tuubaa jàngale ci Masaalikul Jinaan bi may wax, wal xaasilu suufiyu aalimun amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamil. Ba àgg ci day mel ne kal ard yurma fawqaha kullu qabih wala yuri min batniha siwa malih. Da ngay dem ba yow sa biir lu rafet rek a ciy nekk, lu baax rek a ciy nekk. Waaw, xàmmee woo ku bon ak ku baax, yow moom lu baax rek ay jóge ci yow. Sa jariñe it xàmmee woo ci, amoo ci xejj ak seen. Kon jege suñ boroom mënuñu ko waxal koo xam ne dese na ay jikko yu ñaaw. Kuy wor, kuy wax lu amut, nit ki fekk mën naa wax lu amut na xam ne jegeegul suñ boroom. Waaw, nit ki fekk mën naa lekk alali jàmbur te du ko yëngal, yëgal yaramam, na xam ne jegewul suñ borom. Donte moo fi dàq julli, moo fi dàq woor. Te ki jege suñ borom, àgg ci suñ borom, mooy ki nga xam ne lu mu bëgg nag suñ borom fekk ko ci. Lu mu bëgg suñ borom fekk ko ci. Te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ci xadisul qudsi ba: man aada li waliyan faqad azantuhu bil harb. Wax ne wa ma taqarraba ilayya abdun bi afdala mimma aftaratuhu alayhi. Wax ne ma zaala abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu. Fa ida ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladi yasma'u bih wa basarahu alladi yubsiru bih wa yadahu allati yabtishu biha. Fa in sa'alani la u'tiyanna wa la in ista'aadani la u'izanna. Nee na ki nga xam ne sama waliyu la, ca dafa njëkk a wax ne ku noonoog sama waliyu mooy sama xejj, koo xam ne agsi na ci man. Ku noonoog moom na xam ne man mii la dëkk. Wax ne nag ki bëgg a yegg si man fi muy jaar, mu wax ko ne li ci gën jiitu mooy li ma farataal ci moom. Waaw, li ma farataal ci moom. Kon yi nga xam ne moom la Yàlla farataal, ku ne da ngaa bëgg ci Yàlla bëgg koo teggi, yonent bi moom nee na moo jiitu. Wax nag ne sama jaam du dañ di ma jéem a jege ci ay naafila, hatta uhibbahu, ba ma sopp ko moom Yàlla, ba ma nekk, bu ma ko soppee may doon loxoom, may doon tànkam, may doon bëtam, may doon noppam, lu ma laaj ma jox ko ko, lu muslu ci man ma musal ko. Buñ gisee ñi nga xam ne defaru nañ bàgg ci Yàlla, ijaaba gi ñuy am ak jubóo gi ñuy jubóo si seen borom, cañ koy gis suñu mag ñi nga xam ne ñun am na ci ñoo xam ne jaxasoo nañu ak ñoom, gis luñ bëgg ci suñ borom am. Liñ doon tudd ci Cheikh Mamadou Fadil loolu misaal la ci. Waaye ak ñeneen ak ñeneen àgg ci seen borom ba nga xam ne luñ la ñaan suñ borom defal leen ko. Waaw, luñ ñaan suñ borom defal leen ko. Loolu yaakaar naa kenn ku nekk fii rek am nga ci ay misaal yu bare bari. Ñii ci sëñ Abdou Khadir lañ ko am, ñii ci sëñ Saliou lañ ko am, ñii ci ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne da ngay ñëw ne ko dama bëgg nangam, wax ko sa aajo.
Mën na faa bañ a nekk sax naan la tàllalal ma ñaanal la yooyu, danaa demal rek. Waaw, Cheikh Saliou radiyallahu anhu, am naa bis bu mel noonu ci moom. Ajjuma lañ julli ba noppi, ma dem fa diggante fa ko toog ci lal bu campagne bu ndaw, am lu ma yitteeloon lool. Ba ma ko waxee ba noppi dana ma yàlla na ko yàlla defal, newul tàllalal, waaye wallahi alazim noona la amee ni ma ko bëggee woon, ngir jubóo gi ñu jubóo seen borom. Kon loolu mooy àgg ci yàlla, loolu mooy àgg ci yàlla. Léegi nag kon tarbiya nit ki ak tarxiya ko mooy jaarale ko ci yoon woo xam ne day àgg ci station boobu. Léegi nag yoon woowu wan la ci buñ demee ci ni Sëriñ Touba jàngale. Sëriñ Touba wax na ne li jiitu ci ki nga xam ne moom lay defar mooy na xam fi mu jëm ak nam fay yegge, maanaam na xam li mu bëgg. Ndax buñ dee wax xam-xam moom dafa jiital xam-xam ci boppam, xam ni ngay jaamoo yàlla, xam ni ngay moytoo ab safaan, xam ni ngay wute ngërëmam. Li mu bind lépp génnul sa chantier boobu, maanaam nu nit di defaroo ba jekk mucc tey mucc ëllëg, bokk ci xej ji suñ borom yi. Loolu nag ay degere la, ndax damay faral di wax ne am na ñaari bëy wala am na foo xam ne sëriñ bi dafay wax al muridu sadiq, mais boo ko settantalee da ngay gis ne niveau yu wuute la. Ndax fa muy waxee tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Kon murid sadiq foofa dafa mel ne mooy ki bëgg a texee. Xam nga am na ñoo xam ne ñu mel ne man, bu leen yàlla dimbulee rek ba bañ dugg àjjana, ñoom fa lillahi alhamdu sant na yàlla. Am na ñu xeeb loolu, am na ñoo xam ne moom dañoo bëgg a bokk ci xej ji suñu borom yi, di defare, di ràmme, xam secret yi suñu borom yi, am kashfu. Loolu du ñëpp. Am ñoo xam ne kashfu lañ bëgg a am, te kashfu lu am la, maanaam dem ba suñu borom di la xamal lu nëbbu. Loolu yaakaar naa ne ñi xam histoire mag ñi, waxuma sëñ bi ci boppam, waaye ñi xam histoire mag ñi àndoon ak sëñ bi rek dañ cee am ay xissa yu dul jeex, dem ba am kashfu. Ndax nit yàlla yi dañuy wax ne daanaka xol li tee muy gis leeruk suñu boroom, suñu boroom di ko xamal directement ay kiiraay la. Kon sëriñ bi fi muy tàmbalee mooy xamal xam-xam bu am njariñ, ci la doon yare xam-xam bu am njariñ, al ilmu naafi, te mooy xam-xam bi lay jegeel sa borom, xam-xam bi tax nga ragal yàlla, al ilmu maa ak saba xashiyatal alim. Dëgg-dëgg xam-xam bi Sëriñ Tuubaa tax bi sax sëñ bi wax mooy xam-xam bu lay taxa xam sa borom. Moo tax mu waxoon ne ki ñuy tudde borom xam-xam bu jeexaloon fànn yépp ca ragalul yàlla, kooku amul xam-xam. Waaw, inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afnal funun. Boo jàngoon téere yi ba mu jeex te ragaloo sa borom, boo wéetee def lu defuwut, boo nekk ci mbooloo mi jub lool, nga xam ne yow nit ñi nga gën a ragal ci sa borom, nee na kooku du borom xam-xam bu jeexal. Waaye Sëñ Tuubaa dañuy wax ne xam-xam it xam yàlla lay doon, mais du bari ay nettali. Ñun dañuy jaawale ku mën a nettali, ku mën a mokkal ak ku am xam-xam. Fi mu su ma toogee fii di wax, dañ naan moom borom xam-xam la, may nettali ay xadiis, nettali ay aaya, nettali xisa yi gaa yu baax yi, ñu ne borom xam-xam la. Ca awma diraaya, al ilmu laa bi kathrati riwaaya bal innahu nuurun maa diraaya. Xam-xam rek du bari ay nettali, mën a nettali. Loolu nag fi ne foofu la ñuy natte xam-xam léegi, ku mën a toog mën a nettali nettali yu bari. Waaye nee na xam-xam da ngay xam sa borom, am basira, am basira, am basira. Kon xam-xam la sëñ bi jiital ci yare. Moo taxoon mu ne woon bu ngeen jógee yéen ñëpp na ngeen wuti xam-xam, fa saari'u lil ilmi ajmaina li wajhi zil jalali xaasidina. Na ngeen gaaw wuti xam-xam, jublu ci nag jëmmi suñu borom subhanahu wa taala. Waaw, na ñëpp wuti xam-xam. Dañuy wax ne foofu sëriñ bi bi mu ñëwee, lu taxoon jamonoom philosophie am dañ koo déggutoon, dañ koo déggutoon. Ñu bari dañoo jàppoon ne mbirum xam-xam daf ko ginnaawal, fekk te sëriñ bi dafa amoon xam-xam boo xam ne da ci doon moytuloo nit ñi, di leen xiirtal ci xam-xam bi am njariñ. Ndax xam-xam daana bari, waaye ñu baree bari dañ ko doon wut ngir rawante, ngir amu tur, ngir am daraja. Ci loolu ni mu ko jàngalee ci Masaalikul Jinaan, ñun ñëpp xam nañ ko. Waaye nag moo indi ne xam-xam dëgg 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 mooy bi am njëriñ bi lay xamal Yàlla. Waaye mu fekkoon it xam-xam ñu am ñuñ ko jagleel ne ñii ñooy doomi soxna yi, ñii ñoo war a jàng, ñeneen ñi ci des moom daanaka jàng moom jëru ko. Te loolu ba tey sax jeexit yi mi ngi des. Am na ñoo xam ne am na ñuñ moo mën a jàng ak ñeneen ñuñ ko moomalewul. Waaye sëñ bi ci benn loolu lu mu fi fekkoon la, lu mu saafara ko. Ak ñi doon wut xam-xam te Yàlla taxul. Gis nga ñetti jàngoro yooyu nga xam ne moo nekkoon ci xam-xam, sëriñ bi ci wenn bayit la ko saafara, muy fasaarihu lil ilmi ajmaina joojee. Ajmaina mooy ñëpp. Waaye it li wajhi zil jalaali xaasidina, ngeen jublu ci nag jëmmi suñu borom subhanahu wa taala. Kon li jiitu mooy xam-xam. Nit ki dafa war a jéem a xam te wut xam lu du wees. Waxtu nekk jullit, waxtu nekk war nay jéem a yokk ak xamam ci diineem. Waxtu nekk ak anam gum ko mën a xamee. Boo gisee sëriñ bi, ñi daan ñëw ci moom, ñi ci tolloon jàng da leen daan tëralal. Waaye gis na mag ñi nga xam ne dañ fee ñëw ak mag da leen daan tombal. Da nga gis ay tomb yoo xam ne ci yenn ci benn jotaay dana fa tënk loo xam ne boo dellu woon ab téere lëmm la leen tënkal. Ñu daal koy dégg ci saa si di ko jëfe. Moo tax ñi nga xam ne dañoo xamlu woon ci tërallu ak ñi nga xam ne dañ leen a xamal ci ab yar ci biir murit gi, mënu leen a xàmmee. Maanaam murit gi daawoo xàmmee kiñ ne jàng na ak kiñ ne jàngut, ndax ñoom ñëpp ñoo bokk pratique bu ñuy doxale, ndax ñoo bokk yoon we bu ñu leen jaarale. Ginnaaw xam-xam boobu, jaamu Yàlla goo xam ne dafa sell. Waaye xam-xam boobu it di tawxiid a ci jiitu woon. Moo taxoon mu wax ne murit bi na yóbbaloo tawxiid ba noppi. Bu jógee ci tawxiid, ndax tawxiid mooy base bi yëpp. Waaw, awwalu waajibin ala al muridi taxsiilu zaadihi min at tawxiid. Bu ci jógee mu ñëw ci xam-xam. Xam-xam bu ci jógee mu ñëw ci jaamu Yàlla, ndax nee na xam-xam boo ko jëfewul mi ngi mel ne garab gu amul meññet. Xam-xam nit ki da ko war a jëfee, mooy di jaamu Yàlla lam xam. Saxaaba yi dañ daan wax ne dañ daan jàng 10 aaya dem jëfe ko, jàng jàng ba mën koo jëfe, ñëw doo ko dolli. Waaye ba mel ne man di jàng lu bari, di liir lu bari, te buñ xoolee sa jëf mu sori lool ak la nga xam, loolu bokkutoon li sëriñ bi daan jàngale. Sëriñ bi daf la woon jubal nit ñi ci jaamu Yàlla. Waaye sëriñ bi it ñu bari dañ naan waa sëriñ bi moom lim fi indi du julleegu woor ak nangam nangam, ndax fekkoon na ko fi. Waaye da ngay bàyyi xel ne moom ba mu ñëwee da ko fee fekkoon, waaye lam ca jàngale moo am solo. Mooy la ngay def ci julleegu woor na Yàlla rek tax. Jaamu Yàlla yi na ànd ak ixlaas. Waaw, ndax Yàlla lépp loo def di ci jublu keneen gis ko wala keneen dégg ko wala ngërëmul keneen ku dul Yàlla, suñu borom moom nee na jëf jooja man soxlawuma bokk, bàyyee naa la ko. Moo tax Sëñ Tuubaa sellal la jàngal nit ñi jaamu Yàlla yi. Moo tax damay faral daan wax ne ñu bari dégguñu buñ daan wax julli murit, dañu jàpp ne julli murit mooy nu mu tudd këpp këppal noonu rek. Waaw, mais mag ñi dañ daan def ne buñ doon waxtaan wala ñu nekk ci li ñu nekk ba julli jot dañ koy def delluwaat ci lañ nekkoon, nga xam ne duñ fa nekk di ci manifesté wu wala di ci protocole, ndax ñoom gisuñu julli gi ci boppam. Waaye dañuy wax ne ndigal la luñ def rek, waaye du caagi nag dañoo sàggane woon julli, waaye dañ ko daawul. Am na ñoo xam ne buñ jullee rek gis ci seen bopp, maanaam buñ saxalee ñetti fan dem jàkka ji, buñ la rombee yow ci sa garab nga toog, ñu ne kii daal moom sëñ bi doy na waar daal, diineem ji daal. Gis nañ ne ñoom ñoo la raw léegi, ndax gis nañ la ñuy julli. Te jëf moom, Sëñ Tuubaa nee woon na jëf lu mu bari bari boo ko gendikoo gis ci sa bopp mu yàqu. Wa rubbama ibadatin kasira qad afsadatha lahzatun xaqira. Gendiku bu ndaw goo gendiku sa jëf nee na daf ko yàq. Waaw, kon moo taxoon da doon wax ne lépp loo xam nit ki def na ko ci dagal ca ngistal, loola suñu borom bëgg ko da koy yàq. Moo tax mu doon wax ne booy def defalal Yàlla, waamal liman iza lahu amilta bi wajhi ixlaasin ridaahu nilta, waamal liman in taktasib ridaahu yakfika fi daarini ma taxshaahu. Booy jëf, jëfalal Yàlla mi nga xam ne boo ko jëfalee da nga am ngërëmam, te it boo ko amee ngërëmam mu fegal la lépp loo ragaloon. Kon Sëriñ Tuubaa daf doon yare ci xam-xam, waaye teg ci jaamu Yàlla. Gaay jaamu Yàlla gi ñuy wax nag mooy gu sell goo xam ne nit ki da koy def ba noppi du ca gis boppam, du ca aaw li ñuy wax aaw gis sa jëf. Loolu bu bokkul ci yëfi am murit. Loo mën a def lu muy bari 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 doo ko gisal sa bopp. Waaw, li ñuy nettali ngir salkat bi nekk ci jàkka ji yàgg ci lool rek, ba mu génnee am ñum romb ñu ne waa saa yàgg na ci jàkka ji, mu taxaw ne moo ne koor laa ci boole de li ñuy wax. Kon kooku bëgg na Ñu xam li muy def ci ay jaamu Yàlla. Loolu nag murit dëgg du ko def. Murit dëgg du manifester ak jaamu Yàlla. Li muy bëgg sax di nëbb ak jaamu Yàlla. Waaw. Kon jaamu Yàlla gu sell, sëñ bi ci la daan yar taalibe yi. Waaye ginnaaw jaamu Yàlla nag, lu mu baax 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 baax, bu àndut ak xol bu set, xol bu sell, du am solo. Moo taxoon li ñuy wax tazkiyatu nafs, mooy laabal sa xol ci mboolem razail yi, mboolem caay-caay, mboolem jikko yu bon yi, muy iñaan, rëy, gis sa bopp, xeebaate. Yooyu ay jikko la yoo xam ne am murit dëgg bu ñu defar du ko am. Waaw, am murit dëgg lu mu yéene boppam da ko yéene moroomam. Murit dëgg lu mu yéene boppam da ko yéene moroomam, ndax du am dara ci kiñaan. Ndax ak kiñaan, ku iñaan, Sëñ Tuubaa nee na ku iñaan du nekkub sang. Waaw, ku iñaan du nekkub sang. Kon munoo nekk, maanaam man fi ne nit ki daanaka léegi li ñuy nattee murit dëgg-dëgg mooy ay apparence ci kaw. Waaw, boo baree mel boo baree xëlëf xëlëf, boo baree ni ngay tooge, boo baree mën a takk si, mën a ñàqtooy xëpp, donte sax boo séqeeg nit war ko, du tee ñu ne borom Pastef la. Waaw, day mel ne murit gi tey dafa war a feeñ fa ngay liggéeyee. Maanaam Pastef bi dafa war a feeñ. Léeg-léeg da ngay gis koo xam ne fi muy liggéey ku ko fa fekk day mel ne du moom. Bu la mënee nax nax la, bu la mënee war war la, te buñ demee ca daayira ba moo fay gën a bari Pastef. Boobaa ñu ne kii murit saadiq la. Te Sëriñ Tuubaa nee woon na ak murit dëgg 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 mooy da ngay set ci, da ngay jéem a set ci say jikkoy, maanaam jàngoroy xol yooyu ñuy wax. Kon moo tax mu ne tahhir fuaadaka min arrazaili wa xalliha bi afdalil fadaili. Da ngay jéem a sellal sa xol, setal sa xol ci lépp loo xam ne ay jikko yu ñaaw la, ca jéem cee def jikko yu rafet yi, mooy toroxlu, woyof, yéene lu baax nit ñi, yéene leen lu rafet, sellal sa xol. Loolu lépp ci jikko yu rafet yi nga xam ne safaan yi mooy jàngoroy xol. Bu ca jógee, li nga xam ne sëriñ bi daf fi daan yare mooy liggéey. Liggéey fàggu lu lew. Loolu li tax murid yi ràññi ko ci mooy liggéey. Toujours damay wax ne lislaam a ko njëkk a indi, alxuraan moo ñu jàngal liggéey. Liggéey jaamu Yàlla, liggéey jihaad la. Waaye Sëriñ Tuubaa ni mu ñëwee boole ko ci ab yaram, maanaam daan yar nit ki ci muy fàggu lu lew. Nga xam ne yow booy dem di liggéey, bu fekkee ne am murid nga, da ngay jàpp ne liggéey bii may liggéey ak jaamu Yàlla la ci man. Loolu li ko waral mooy ginnaaw day defar di la yéeg yóbbu ci Yàlla. Te jaamu Yàlla yi ngay def, bu fekkee ne li ngay dunde dafa araam, li ngay def duñ ko nangu. Laa yanfau al ilmu wala al ibada bil akli lil xaraami inda saada. Nee na xam-xam du la amal njariñ, jaamu Yàlla du la amal njariñ su fekkee ne la ngay dunde dafa araam. Moo tax nit ki war a bàyyi xel bu baax a baax la muy dugal ci biiram ak la muy jëfandikoo, na ko wóor ne lii lu lew la. Waaw, ndax bari na kuy sonn lool ci jaamu Yàlla, fekk te la muy dundee lewut, jaamu Yàlla mu yëpp duñ ko nangu. Moo tax du mën a yegg fu bari. Li ma ko wax naan jamono ji gàllankoor yi, da nga daan gis ay na wirdu yoo xam ne boo ko mosaa wirdu 40 fan daanaka, maanaam daanaka xaw a jege ak malaaka yi ci sell. Nga gis ku yor wirdu wa 30 at, ca boo ko gisee wax dëgg Yàlla ci wàllu jaamu Yàlla, wàllu jikko, wàllu kii xeeb ko, kon day mel ne lam doon wirdu nanguwuñ ko, mën naa am la tee ñu nangu ko mooy la muy dunde daa lewut. Moo tax mag ñi amoon waraa, li ñu daan waraa mooy sàmm, sàmm dara. Maa ngi ci mag ñi àndoon ak mag ñi gi dëkkoon boori Gosaas, dafa koy faral damay fàtte tur yi, nga xam ne dafa demoon ci butigu naar, fi mu toog nii am lu muy wax ak moom, jël concoom samp ko ci saako ceeb bi. Ba mu demee bay jàpp, gis ne am na ay fepp yu taq ci concoom, dafa wutum musuwaar dajale ca fepp yooyu. Dafa ba mu demaatee Gosaas, dafa dem ba delloo ko bitigu naar ba. Googu sàmm. Am na ci mag ñi ñu àggoon ci sàmm, bu ñu la luyee aw fas ne la damay dem barab sàngam, bu ñu demee ba ci yoon wi gis ne seen dara wadd na, seen yar wadd na wala, waaye dañuy yeew fasoo ko fa dëpp dox jëli ko, ndax diggante boobu bokkutoon ak li ñu waxante woon ak borom. Xool googu sàmm. Loolu dëgg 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 waraa boobu Sàmm googu mooy tax say jaamu Yàlla ñu di ko nangu. Moo tax mag ñi ni ñuy sonne ñun ci jaamu Yàlla daawuñ ci sonne noonu dëgg-dëgg. Am na ñoo xam daw ci, waaye la ñuy def lu muy tuuti tuuti dañ koy nangu, day sell, ndax la ñuy dunde dafa sell. Te nit ki bu dee jaamu Yàlla di def lu baax di ci wut ci tuyaaba, daa war a fexe ba moytu ay safaan. Ndax Sëñ Tuubaa mos nañ koo laaj koo xam ne dafa amul aw làkkam, su amee ak till, su amee bëy dugal ca, bu amee ak till dugal ca, bëy mu am dugal ca làkk woo, bu amee till dugal ca. Dañ ko laajoon jaxase di def lu baax ak safaan yi, mu wax leen loolu ne kooku bu ñëwee lu muy dese, ñu ne ko ay till kese lay dese, ndax till yi dañuy lekk bëy yi. Sa jëf yu baax yi ngay def ba noppi nag boole ci defi safaan di tooñ ñii, loolu mooy waral iflaas bi nga xam Sëñ Tuubaa mi ngi koy jàngale Jawhar Nafis, mooy fay ñuy wax fay. Kon Sëriñ Tuubaa dafa daan fagguloo taalibe yi liggéey bii ñuy liggéey. Kon ñu bàyyi xel ne du philosophie capitaliste. Ñu war dañ jàpp ne murid yi dañu war a liggéey am capital. Non, non, capital taxu ko woon a jóg. Di jaamu Yàlla li ngay dunde lew moo ko taxoon a jóg. Bu doon loolu, Maam Seex Anta lim doon am lépp da ko daan delloo ci wut ci ngërëmul Yàlla. Bu doon tubaab yi da ngay gis entreprise yoo xam ne dañ naan la 1700 la woon. Entreprise yoo xam ne capital bañ am 1700 la woon, ndax dañ koy donnante, ku fi ñëw da ngay dépenser li nga mën a dépenser, bàyyi fa alal jay dem. Mais ñi àndoon ak sëñ bi, seex yëpp ku ci nekk bu doon léegi mën nga ne millionnaire la, waaye ku fi dem doo gis lu mu bàyyi, ndax lépp dañ koy defaat ci yoonu Yàlla. Kon capitalisme taxuloon di liggéey. Kon philosophie liggéey bi mooy mën a jaamu Yàlla, jaamu Yàlla sell, ndax duñu law, waaye mën a moom sa bopp ba kenn du la yilif. Ndax li mu doon wax, ku la mënal sañal la, te boo liggéeyut fokk ñu mënal la. Boo liggéeyut fokk ñu mënal la. Même kilifa gi bëgg a defare sax, bu amee liggéeyee mënal boppam, ci lay gën a mën a defare. Waaw. Kon moo tax loolu sëñ bi da ci daan yare. Boo jógee ci kas bu nag muy liggéey, nga ñëw ci li nga xam ne mooy xidma, nga xam ne dafa gën a siiw, ndax nim sëñ bi ci boppam Xadimu Rasul la tuddoon boppam, xidma doon lu fondamental ci yoon wi, waaye da ci daan mooy la nga liggéey ba kas bu ba am ko muy la la lew, nga liggéeyal ci Yàlla. Ak saw doole nga liggéeyal ci Yàlla, liggéeyal ci jullit yi, liggéeyal ci jaam ñi. Loolu mooy li nga xam ne mooy xidma, mooy nit ki fexe bay jariñ jullit yi. Loolu bu ngeen demee ci Masaalikul Jinaan la ci Sëriñ Tuubaa wax lu bari la, li mu wax ci xidma ci yoon wi lu bari la, loolu duñ ci taxaw, ndax ku ne xam na ko moom ci wàllu xidma te am solo boobu. Li ci des, li ci mujj xëy na mooy ci lim doon yare mooy nag ay teggin, ay teggin, ay teggin, ay teggin. Loolu li tax mu dafa am solo lool ci yoon wi, dafa am solo lool. Ndax Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne lépp lu nit kuy def bu ca bëggee jariñu na ko boolee ki teggin. Waaw. Is kullu man bi gayrihi raama tiba fa innahu yuxramu fawzan wa intifa. Képp koo xam ne yaa ngi wut dara te boole woo ki teggin, la ngay wut doo ca jariñu, même boo ko amee doo ca jariñu. Waaw, la ngay wut même boo ko amee doo ca jariñu. Kon ay teggin dafa am solo. Teggin nag lu yaatu la. Boo demee Sëñ Tuubaa def na ci ay xasida moo am teggini biir ak teggini biti. Teggin sa digganteeg sa borom ak teggin sa digganteeg nit ñi. Teggin sa digganteeg nit ñi moom la taliwal Nahju Qadaa'il Haaj. Boo demee teggin sa digg sa borom yaa ngi koy fekk ca Masaalikul Jinaan. Waaw. Bari na lu muy tuddee ñàkk teggin sa digg sa borom, ne bu du toon ak a neexoon, am na yoo xam ne du ay teggin sa digg sa borom. Waaw, du ay teggin sa digg sa borom. Kon teggin yooyu nga xam ne lu am solo la, te doon luñ xamee woon murid yi, te muy loo xam ne nag mi ngi ruus ndànk-ndànk, mi ngi ruus ndànk-ndànk. Ñu war cee gën a góorgóorlu, gën cee taxawaat. Tey booy xool dëgg la, mën nañ ne xër la léeg-léeg, waaye teggin buñ lay wax mag ñi dañoo amoon ci xër ci sëñ bi, waaye amoon ay teggin ci moom. Waaw, ndax xër gi ñu amoon ci moom, moom wax dëgg Yàlla xam nañ ko ba sëñ Mat Lamin wax ne sax dañ koo mujjël wërale ab barrière boo xam ne ci digg tàppaat seng bi, boo xam ne fi lay jaar bu dee julli ji. Nga xër gi ñu xëroon ci moom, ni ñu koy doon samee loolu. Waaye gis ni ñu lay nettali, bu mosaa woote ci penc mi, bu ñëwee, ka anna ala ruusihim tayr, day mel ne ay picc tong ci seen bopp. Lu mu daan wax ñëpp a koy déggandoo, kenn du raf, kenn du yëngutu.
Mais léegi dañ naan may leen sëñ bi, maanaam ñi naan noppi leen ñooy gën a bari coow sax far. Waaw, ñi naan maye leen ñooy gën a xatal nit ñi, di may buntu ñi nga xam ne ay ndaw kundaa lañ di jaxasoo fi kilifa yi nekk fi ne ndaw kundaa yi fa la ñuy gën a jaxasoo, ndax raj rajo yi fa la gën a bari, fa la ñuy defee li ñuy bëgg a def. Daanaka bari na ku dugg kër kilifa génn, doo génnaale portable, doo génnaale sa pochette. Bu fekkoon ne yar bi war a am, teggin yi war a am, kenn du fa mën a def loolu. Da ngay gis kilifa goo xam ne mi ngi toog, li nekk ci saal bi matul 20 nit, mais dañuy mel ne dañ koy bëgg a gaañ. Te 20 nit bu ñu toogoon ne kenn ku ñëw nuyoo delluwaat, kenn ku ñëw nuyoo delluwaat, kenn du raj raj loo. Da ngay gis buntu bu ñuy raj boo xam ne ginnaaw buntu bi mi ngi af af, mais lépp ñëpp bëgg a duggandoo. Loolu yëpp ay teggin dañ ko war a xoolaat, dañ ko war a jàngaat. Liñ ñu nawee woon, buñ demee ba ku fi ñëw xeebe la ko, loolu lu mat a bàyyi xel la leen. Kon Sëriñ Tuubaa daf doon yare xam-xam, jaamu Yàlla, liggéey, defar sa xol ba noppi, di xidma ba noppi ami teggin. Kon loolu ku ko taqoo da nga àgg ci Yàlla. Waaye nag mu amoon pakk yoo xam ne mooy dox diggante nit ki ak boroomam, nga xam ne booy dox te ba noppi barrage yi ci sa kanam dindi woo ko it, jafe na la àgg ca barrage yooyu. Moom la jàngale, te mooy sa bakkan, àdduna, seytaane ak sa baneex. Bu ci nekk boo demee Maxaaliqu Niiraan, ma nga lay jàngal, ak Munawwir Sudur, ma nga lay jàngal benn bu ci nekk noo koy note, nooy fexee ba du la gàllankoor ci dox bi ngay dox. Àdduna mu wax ko ne la àdduna ni nga koy tëjee, da ngay mën a beru, waaye beru goo xam ne da ngay ànd ak xam ak di ko jëfe, moytu jaxasoo bu bari. Mooy la sa bakkan ni nga koy note mooy di ko xiifal, maanaam mooy sa bakkan lu mu bëgg nga fekk ko ci. Xiifal misaal la ci rek, waaye sa bakkan damay wax ne maanaam ku notul sa bakkan, même bu dee àdduna ngay wut, dana jariñ nga jafe nga jariñ. Maanaam damay wax ne sekk li na am performance, ku ko bëgg da nga not sa bakkan. Xoolal sportif yi nga xam ne ay professionnel lañ, li ñuy teg seen bopp, maanaam entraînement ci digg naaj wi, loolu xam nga ni neexul ci bakkan. Yow fajar ñetti yoon doon nelaw, ñu da ngay tàggati ko sa waa kër. Loolu ci kuy wut àdduna, performance àdduna. Waaye ku bëgg performance àllaaxira, kon war ngaa topp sa bakkan ci lu mu neex. Boo bëggee nelaw, nelaw. Boo bëggee naan ataaya, toog 3 waxtu naan, toog naan ataaya 3 waxtu. Boo bëggee seetaan télé, boo bëggee yor sa portable 3 waxtu ba fajar. Waaw, léegi bu nooy amee performance nag ci diine? Xooleen mbër yi ni ñuy daj, di takk ay pono, di jóg ak moom, di dem ci suuf si, di dóorante ay korfañ ngir lan? Performance àdduna. Ñooñu nag not nañ seen bakkan. Kon not sa bakkan, ku bëgg lu baax mënoo koo ñàkk a def. Moo tax not bakkan doon lu ama am solo. Waaye seytaane moom li nga ko mën a noté mooy di tudd sa borom ak dellu ci sa borom. Sëñ Tuubaa dafay wax ne ci Masaalikul Jinaan nee na seytaane moom dafa naqaree të, ndax dala dul bàyyi. Mu koy misaal ci boo bëggee def lu baax, seytaane da lay ñëw ne bul def. Maanaam nga bëgg a julli, mu naan moo waxtu wi yaatu na, li ngay def lu baax la, wala boo paree julli àggaleel waxtaan wi, àggaleel li. Seytaane loolu la lay def. Mais boo mënanteeg moom ba julli, du tax mu naagu de bàyyi dem. Waaw, danaan la ah gaawal waay, gaawal gaawal, dellu ci yitte yi daa bari. Nga booy julli gi yëpp ngay xalaat problème yi. Seytaane du naagu de. Boo ko téyee nga tënk seytaane ba julli, yàkkamti woo ko, julli gu normal, yàkkamti woo ko, est-ce que seytaane dalay bàyyi ne toi ah kii de moom? Déedéet, nee na seytaane du la bàyyi, du tax mu bàyyi la. Boo bi jullee ba noppi ba naagu ba gis na julli, dalay naan la ah yow nag jàmbaar nga, bëgg nga gis julli gi nga julli. Yow de yow bu ko gaayee nga xam dañ capp-cappal yow di ma julli gi yaa ngi koy jox àqam ba nga gis jëf ji ci boo gisee rek mu yàqu. Moo tax Sëñ Tuubaa ne seytaane moom dafa mel ni ab kalbu rek, bul jéem a da ngay dem ca borom kalbu ba, muslul ci seytaane, del tudd Yàlla. Wa man yaxshu an zikri rahmani nuqayyid lahu shaytaanan fa huwa lahu qarin. Kon da ngay fexe mucc seytaane, da ngay fexe not sa bakkan, da ngay fexe adduna bii nga bañ laa jiital. Waaye fu événement am lu mën a xew nga ne lëj ci biir ëpp cay wax ca loolu, boo ko xoolee wax ja benn njariñ nga ci am. Da nga ko xam day xëy di discuter ci politique ba ngoon, wala muy xëy di discuter ci sport ba ngoon, boo maanaam loolu xam ne mën na cee sàbbaal suñu borom, mën na ci Yàlla. Loolu Lu nekk da nga koy wutal waxtu, waaye da ngay bañ a sànq sa waxtu ci loo xam ne da dund gépp nga jeexal ko ci loolu. Kon àdduna da nga koo war a dëddu. Dëddu nag Sëñ Tuubaa da ci jàng lu am solo, mooy dëddu ci xol lay nekk, waaye nekkul ci ay cër ak jëmm. Dëddu ci xol lay nekk, maanaam boo dee soli sagar te sa xol àdduna nekk ci dëddu woo, man ngay sol li gën a riche, dëkk fi gën a baax te gën a dëddu àdduna, ndax defoo ko ci sa xol. Waaw, moo tax mu ne xaqiqatu zuhdi bi xawli man naqat tarkuka qasdaha bi qalbin li zaman. Dëgg-dëgg dëddu mooy nga wan àdduna ci sa xol, waaye du sa jëmm. Mook wakiirlu, Sëñ Tuubaa da cee jàng lu am solo, nee na xol a koy def, ay jëmm du ko def. Boo bàyyee ne du ma liggéey, du ma def dara, nee na wakiirlu woo, da ngaa tawaakul. Kii wakiirlu mooy kii góorgóorlu di def li mu war a def lépp nag, bàyyi résultat bi ak suñu borom. Kooku mooy kii wakiirlu ci Yàlla. Kon àdduna noonu ngay jëflanteeg moom, mooy da ngay dëdd ba noppi wakiirlu ci sa borom, mu bañ laa jiital, nga bañ a topp yi nga xam ne moo la ciy gàllankoor. Léegi kon wax naa àdduna, seytaane, hawa ak nafs. Kon yooyu mooy gàllankoor yi nga xam ne mooy gàllankoor nit. Moo tax Sëñ Tuubaa ba mu demee ba yegg la mu wax ne jaawartu bil furqaani rabbiyal muin malaktu nafsiya wa zahzahtu lain axastu min dunyaahu zaadi lil jinaan wan qaada lil hawa wali safal jinaan. Kon ñeent yi moom nee na sama bakkan dama ko moom, waaye seytaane mi nga xam ne kenn mënu koo moom, kenn mënu koo not, moom zaxzaxtu lain dama koo dàq. Adduna it lépp bonut, moo tax mu ne axastu min dunyaahu zaadi lil jinaan. Sama bànneex moom wan xaadalil hawa, moom dama koo man maa koy wammat, waaye duma wammat. Te waxoon ne tuuba liman yaquuduhu hijaahu duuna hawaahu li rida mawdaahu. Texe mooy ki nga xam ne lan li koy wammat mooy xelam, waaye bànneexam du ko wammat, ndax an nafsu ka tifli in tuhmilhu shabba ala xubbi radaa'i wa in tabtifu yanfatimi fasrif hawaha wa xaasir an tuwalliyahu inna al hawa ma tawalla yusmi aw yusmi. Kon yàlla yàlla dafa tawfiq ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy jaar ci yoon wi sëriñ bi bëggoon, yoon wi xàlloon, defaru ba am ngërëmul suñu borom. Ndax am murid dëgg, Sëriñ Tuubaa waxoon na, mooy ki nga xam ne day dem ba bëgg-bëggu bi ngërëmul Yàlla rek mooy doog mooy noonu ak bëgg-bëggam. Loolu yàlla nañ ci Yàlla àggale. Isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani haysu xasada. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Sam Bousso Abdourahmane. Mel na ne waxtaan wi ni ñu ko séentoo woon rek am nañu ko ñu kawe suñu njort, donte gàtt na waaye tënk na liñ li ma da tënk lépp rek te leer na itam. Kon duñu ko commenté, mel na ne rek am na ay déggin yu bari yoo xam ne ñëwaat na ci ba gën ko wéral, leeral lan mooy yar ni ko sëñ bi doon defee ak cëslaay yi nga xam ne ci la ko tënk, te lépp weesu wut yitte ju kawe jaare ko ci xam-xam ak liggéey wala jaamu Yàlla ak li ñuy wax xitma ak ay teggin, muy yi nga xam ne moo gën a fës ci ni sëñ bi daan yare, muy lu ama am solo, wax itam jeexit ji nga xam ne dana ko def ci murid bi. Kon dañuy daal jox suñu affaire ñang mu sëñ Mouhamadou Mahmoud Ñang mu dëkkal ñu ci waxtaan wi ci ak loo xam ne rek da koy mel ne da koy njàmbaas, nga xam ne moom moo ko waroon taxawee sax. Kon sëñ Afia, ñu ngi lay déglu.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ma njëkk rek sant Sëriñ Cham Abdourahman ak docteur al mufattish. Man wax dëgg Yàlla waruma ci teg benn kàddu, ndax leeral nga gàtt na, waaye lu ci mat a xam rek wax nga ko. Daanaka waruñ ci woon teg benn kàddu, waaye balaay boobu rek ma fàttaliku bu baax sama baay boobu Sëriñ Hamdi, ñaan suñ borom dolli koy njëggal ak i yërmande te sàmm njabootam, aar leen, bàyyi leen fi ñuy wéy di ko ñaanal ñun ak ñoom, te lépp ñu tas ci ngërëmu suñu borom. Di nuyu kilifa yi fi teew yëpp, bàyyiwuma kenn, xëy na sama rakk ak sama doom yi dinañ ci ñëw, waaye sëñ Fallou rek ñu nuyu ko, sëñ Fallou Bousso ak sëñ Fallou Mbacke mi nga xam ne mooy jëwriñu kër gi ak njaboot gi fi ne ñëpp ñëpp gis naa leen.
Waaye xëy na dinañ dikk ci lim bi. Gannaaw loolu, sëñ Saam, da nga wax léegi ne tarbiya ak tarqiya mooy cosaan, mooy asaas. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la tàmbalee woon. Bi julli wàccagut, yeneen wàccagut saxit, mi ngi doon defar nit ñi ba képp koo xam ne yaa ngi xëy ci moom wala nga fay gont, soo ñëwee say mbokk rek ñu xam ne yow mii keneen nga. Loola te fekk yenn pratique yi sax amagut, ñëwagut. Waaye boo fa demee xëy fa gont fa rek, soo ñëwee yor yeneen jikko yu bokkut ak ya sa maam yi yoroon ak yi sa baay yor. Looloo taxoon seen waajur ya tàmbali di ñaaw ci ñoom njortu ne ñii buñ fi màggee boo wutul lii ñuy jaamu nii danañ ñu ko yàqal, tàmbali di leen teg fitna. Noona yonent yépp ci lañ nekkoon ak gaa yu baax yépp ba ñëw ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Ci tënk rek, xam nga nit buñ ko defaree mooy tax mu mën a nekk nekkin bu rafet ak i mbokkam, waaye ak i dëkkandoom, waaye ak i waa réewam wala waa àddina bi, maanaam ñëpp jàmm lay doon ci ñoom, waaye du doon fitna. Loolu Sëñ Tuubaa waxoon ne borom njariñ loo xam lor nekku ci, ku ñu defar noonu lay mel. Defar nag bokkut ak baax. Baax soo dee def ndigali suñ borom yi di bàyyi tere yi, kenn gënu la, ku baax nga. Waaye defaru nag ay jikko la, day am jikko yu bon yu ñu dindi ci yow def ci jikko yu baax. Loolu la sëñ Saam doon wax léegi ne ku ñu defar ku baax moom, ni ma ko waxee, yomb na de, ay yombut sax, jafe na, waaye bokkut ak defaru daan laa jubloo wax. Ñu bari nag baax nañ, ndax boo dee def ndigali suñ borom yi bàyyi tereem, kenn gënu la, ku baax nga. Waaye defaru nag ay jikko lay doon, ndax su fekkee ne yaa ngi def jaami Yàlla yëpp di bàyyi tere yëpp, waaye teewul lu la waay wax nga mer, lu waaye def nga gis sa bopp, koo séqal war ko, koo séqal nax ko, koo mën a wax lu bon wax ko ko, kuñ tudd ci sa kanam nga mer, ku yëkkati ko ngay dox say tànk ngir mu suufe, loolu day wane ne defaruwoo. Même soo baaxee defaruwoo. Defar nag moo fi andi woon sëñ bi. Loolu taxoon tubaab yi xajoowuñ ko woon. Xam nga tubaab yi jàngale xam-xam mosu leen a gêné, moo xam jàngale alxuraan la wala jàngale xam-xam, téere xam-xam yi mosu leen a gêné, ndax am na ñu fi nekkoon di ko def te amut ak ñoom benn problème. Waaye defar, defar la tubaab bi mënutoon a supporter. Ba nëgë ni ñi nga xam ne doonuñ nit ñu baax mënuñoo supporter kuy defare. Loola taxoon sëñ tubaab bi muy defaree te ñu xam ne ku ñu defar su noppee digganteem ak boroomam day set ba duutu nangu kenn moom ko ku dul boroomam. Waaye tamit nag day xam boppam, su xamee boppam ak tubaab duutu ko mën a yilif, maanaam suñ borom lay jiital ci lépp. Tubaab bi loolu la xamoon, mu xam ne kon sëñ bii bu noppee ci ñii, ñii duñ ko amalati njariñ. Moo taxoon mu dox lépp lu mu man ngir faagaagal sëñ bi ak fexe daal ba liggéeyam bi yàqu. Ñi nga xam ne dañ doon jàngale alxuraan di jàngale xam-xam, ñu baax lañ de, kenn gënu leen, liggéey nañ lu rëy, waaye ñooñu mosuñu am ak problème tubaab bi. Looloo tax ba nëgë ne nag defar googu jafe lool. Képp ku koy taxawee rek jàppal ne seytaane dëkk na la, ay mbërëm dëkk nañ la, ngemb na tamit ay nit ñoo xam ne ngir ñu di la dox di la yàqal. Ni ko sëñ Saam waxee léegi, defaru dafa mënul ñàkk ci nit ki. Man damaa gis ne même ki dut ab jullit sax bëgg na ko defaru, même ki dut ab jullit bëgg na ko defaru, ndax ki defaru moom dalay defaral waaye du la yàqal. Kooku nag même boo dee ku yor sa usine wala nga yor loo mën a doon ci àddina, kooku nga bëgg. Moo tax ñu bari ci sénégalais yi nekk bitim réew, ñu ci ëpp laa wax, waxuma ñëpp, du ñu am ak problème waa réew yooye, ndax dañ naan sénégalais yi ñoom wax dëgg Yàlla duñu yàqal kenn, duñ defal kenn, ñoom daal liggéey lañ xam dem toog. Parce que loolu mooy defaru. Waaye du rek yemut ci rek julli, woor ak jaami Yàlla yi ak bàyyi tere yi. Lu baax la, ku ko mel noonu kenn gënatu la. Waaye defaru mooy mbir mi sëñ bi. Jikko yi sëñ Saam doon moytuloo yëpp ne sëñ bi da ko doon moytuloo nit ñi ak di yar nit ñi ngir ñu jóge ci loola lépp, day doon jikko yoo xam mooy gàllankoor nit ki ba kenn du mën a dëkk ak moom. Xam am na ñoo xam ne kenn mënut a dëkk ak ñoom. Li ma wax léegi ne tubaab bi Li ko gêné woon ci sëñ mooy defar gi. Xam nga looloo taxoon mu andi ko Njaareem. Njaareem réew taax la woon booba. Mu ne naa ko fi indi ndax su ma ko fi indi leer na ma ne nam daan wéet ak njaboot gi den mën a defar, xam naa ne du ko mën a ji, kon naa ko yóbbu foofu. Mu andi ko fi. Am na nag lu mu ca am, ndax nit daana dikk ne ko dama bëgg nga defar ma, mu ne ko defar ak taqoo, demal ca Balla Faali mais defar naa ko te yàqoogut. Ma ne ah, kon ndeke am na ñu defar ba noppi bu ñu yeexee yàqu. Loola taxoon sëñ bi kum defar ba noppi dara léeg-léeg daana la bindal ab leetar wala mu bindal ak xasida wala dara di la ca dénk, nee na bul fàtte sa bopp, bul fàtte li la fi indi woon, bul fàtte li nga fi jële, jox la ko nga xam ne foo toll di ko fàttaliku, di ko xool, boo fi jógee sa njaboot di ko xool. Ñu bari nag dañuy jàpp ne way wii sëñ Tuubaa ko wayoon sama maam rek nga di ko tiitaroo noonu, waaye déedéet, loolu taxutoon de. Manoon na ko ko wax mu dégg mu yem ca, waaye da koo bind pour bëgg même bu fi sëñ bi jógee njaboot gi di ko xool, di ci bàyyi xel. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Loolu lépp dalay day bañ nit ki naagu. Man kat defar nañ ma li ma bëggoon, am naa ko, am naa ngërëmu nangam, léegi nag dem nag loolu neex nga def. Déedéet, du loolu. Loolu moo waraloon tubaab bi mënutoon a supporter sëñ bi, moo taxoon tamit mu andi ko fi. Loolu nag sama xel dana dem bu baax ci sëñ Hamdi. Sëñ Hamdi ko defar woon la, radiyallahu anhu. Man sama baay la woon, sama xarit la woon, daanaa fi ñëw lu baree bari. Sëñ Fallou xam na ci dara, sëñ Abdou Xaadir mi xam na ci dara, njaboot gi yëpp. Waaye defaru dara jiituwu ci nangul Yàlla, nangul yonent bi, nangul sab sëriñ, gëm ko jeex ci moom ba yemale woo ko dara. Waaye nangul keneen ku baax, man loolu lu ma yitteel la, nangul keneen ku baax. Moom sëñ Fallou doonoon sëriñam, moom la doon muritu. Waaye képp kuy njabootu sëñ Touba, képp kuy ku baax dalaa tegoon ca kaw, nangul la, sopp la, fonk la. Moom de bokkutoon ci ñi nga xam dañuy këre parparloo, taxasub, loolu baaxut. Yow daal kër gi nga bokk rek, ku ci bokkut baaxoo, keneen ku ne mën nga ko wax lu ne, wala boo gisee oyofal ko. Sëñ Abdu doxewutoon noonu. Moom képp ku aju ku njabootoon ci sëñ Touba wala seexi sëñ Touba yi wala ngay ku baax ak foo mën a bokk, dalaa joxoon cër bu rëy, wormaal la ngir kooka wala wormaal la ngir sag baax. Baax tamit danañ ko xam ci njaboot. Sa njaboot la ci jiitu mooy nga jàngal leen, ñoom ñëpp jàngal nañ leen. La ca tege mooy nga yar loon, kenn ku ne kam la tudde woon dala koo jox ci waa kër sëñ Touba yi ak ñeneen sax ak i wëllëre. Waaye ànd ak yow ci baax googu nag, di la ci soññ waxtu wu ne ak di la moytuloo tamit jàdd. Fulla jeeg yiñ doon wax yépp, dafa bëggoon rek ku tege ci yoon, dafa bëggoon rek ku xam boppam, ndax xam sa bopp dafa baax. Ñun kenn ku ci ne fa nga jóge woon ñuy doomu aadama xam nañ ko, mooy ne ñun ca àjjana lañ nekkoon de, di noos noos gu neex. Lañu fa jële woon lan la? Mooy dañoo laal lañ ñu tere woon, ñu wàcc ñu fii ngir nattuñu ba xam buñ fi ñëwee nu ñuy def, ndax lañ defoon danañ ko defaat wala déet. Kon cosaan loolu fàttaliku ko baax na lool. Loolu doo nga fi indi gaa yu baax yi ngir ñu fàttali nit ñi seen cosaan loola. Boo ko defee doo réer, boo ko defee doo réer. Sëñ Amdi xamoon naa ci moom tabe ba tey, te xam nga loolu ci jikkoy gaa yu baax yi la. Sëñ Sam dafa wax léegi ne ñi àndoon ak sëñ Tuubaa, sëñ bi da leen yaroon ci liggéey. Dañ daan liggéey di daan seen doole, waaye di ko def ci façon bu lew. Liggéey mën naa dagan, defin wa bon, waaye moom sëñ Tuubaa da leen daan yar ci liggéey bu dagan, waaye def ko defin bu rafet bu dagan. Loolee noonu la doon def ak ñoom ngir bëgg ñu mën a am seen ngor, ba bu ëllëgee kenn du leen mën a jënd ci leneen lu bokkut ak lu ngërëmul Yàlla nekkul. Loola yépp ñu bàyyi ko xel bu baax. Waaye sëñ Saam nee na ñu ci bari bi ñu fi jógee bàyyi wuñ fi lu bari. Maam Cheikh Anta dafay bàyyi ay état si ki nangam ku ko ëppale woon, ndax li ñu amoon dañ ko daan delloo ci Yàlla. Delloo ci Yàlla nag nekkul na da ngay gis loxo bi Yàlla dem nee teg ko ca, waaye nag da nga koy delloo ci jaam yi, da nga koy delloo ci jaam yi. Sëñ Amdi xamoon naa ci moom tabe googu. Kon ci li ñu doon wax ci ku defaru, ku defaru laay wax, waaye ak yar bi Ak yar bi nga xam ne yow mii gone sax boo ñëwee toog ak moom dalay jàngal ab yar ci waxin, ci doxin, ci lépp. Moo taxoon mu doonoon wëllëre mbokk yëpp ak xarit yëpp ak mboolem taalib yi nga xam ne ñoo nekkoon fii. Kon daal yàlla nañu ko suñu borom fayal. Waaye njaboot gi am nañ sas. Gis nga boo amee waajur wu baax wu tege ci yoon ba ñëpp xam ko ci, am nga sas de. Kenn waru koo tiitaroo diwama jur. Da ngaa war a jàq parce que xam ne yow ku la xool ma ngi lay xool ca sa tànki waajur woowa, nga war caa tege, war caa góorgóor ba def ci sax loo xam ne ëpp na moom lam doon def. Loola mooy ndamul doom, mooy ndamul sët, mooy ndamul jarbaat ak ku mën a doon ci àddina. Sa kilifa googu ñu lay waxtaaneel fii mooy ne nga fas yéene yow fa mu tegoon tànkam, yow ku ñëw bu la xoolee gis lu raw sax la mu gisoon ci sa waajur wa. Looloo tax ma ne ku am waajur wu baax da ngaa am sas, aw sas nga am. Sëñ Muntaxa yàlla na ko fi suñ borom gën a bàyyi te gën koo wéral. Boo ko taggee sa way wa gën a neex ba noppi dana la loolu de ab soññ rek la, loolu de moom nañ ko jàpp ab soññ rek. Noonu la nit war a mel, lu ci nekk rek jàppe ko ab soññ. Kon daal yàlla nañu ko yàlla fayal. Heure bi dafa guddi moo tax du ma mën a sori. Ñu ngi nuyu kilifa yëpp, maa ngi jàkkaarloog ñëpp. Président Pape Djibril Fall gis naa ko fi léegi mu ñëw, tabaarkàlla, di sant ñëpp, sëñ Fallou, njaboot gi ñëpp daal. Xam naa dinañ ci ñëwaat ci kanam incha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.